Tabax, ñun ñoo ko war a defar. Gis nga niñ mel ci lii, buñ ko meloon noonu dëgg-dëgg ci biir internet bi laa la wax de, ku nekk di bay sa waar, ku nekk xool li nga xam ne moo gën ci réew mi ñu nekk ci. Barke sëñ Bamba Mbàkke, nii Sénégal rek weesu na fi te day neex a gouverner.
Weesu na fi, ça c'est vrai.
Mais non, non, ñun, quand il s'agit de nous, nous dans dañuy rayante. Boo gisee kuy def lu baax sax, nga koy jéem a wàccee, nga koy jéem a suufel. Mais quand il s'agit de donner de la force à quelqu'un d'autre, on est là, on est là en fait.
On est là, ça c'est vrai.
Et c'est ça qu'on appelle de l'hypocrisie.
Ça c'est vrai.
Boo ko waxee nag, ñu ne non, da ngaa soxla, da ngaa bon, kii kam
Nañ jéem a nag nañ jéem a changer tendance bi, ah, nañ jéem a changer tendance bi, parce que franchement ñun amuñu lu dul Sénégal, mooy suñu fierté. Keneen ku mu mënta nekk, yow nga nekk France, ma nekk États-Unis, kii nekk feneen ak feneen, dëkkuñu fa. Buñ fa amoon papier dëkk bi sax, dëkkuñu fi. Sénégal lañ juddoo, fa lañ yaroo, sañu parents yi fa lañ soqeekoo, fa lañ defee seen lépp. Ñun lu ñu am, Sénégal moo ñu ko gënal.
Kese nag. Wallahi azim.
Defuñu politique nag, Politique man je suis Faruma fenn ci politique ma kenn.
Sénégal moo ñor. Waaw, kese nag,
Sénégal kese moo ma ñor, te lépp lu ñu mën a def pour Sénégal jëm kanam, suñu jeune ndaw jëm kanam, di ci gis seen bopp.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Maaleykum salaam.
Waaw, au général je pense ak.
Waaleykum salaam Kali, ñu ngi lay jaar naka bu.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen si jàmm.
Ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah, dama romb deux minutes ma taxaw déglu.
Ñu ngi sant bu
Yaakaar naa ni si affaire jeu yi ngeen nekk di wax, si affaire Bofane ak yooyu, bu ma juumul wala.
Ba si la bokk, ah.
Waaw. Léegi man laaj. Waaw, entre yéen ñaar, comme ay sénégalais ngeen, olof la ñuy wax.
Waaw.
Jeu yi au juste, lan la si Sénégal di gagné rek, s'il vous plaît? Bu dee MMK mën na ma tontu wala waa ji, lan la si Sénégal di gagné au juste?
Man moom du ma mën a tontu. Du ma mën a tontu parce que c'est la même question que j'ai posée tout à l'heure.
Non, man mën naa kaa tontu parce que man maay joué jeu yi.
Xanaa waa ji bu mënee tontu.
Waaw, man maa ngi joué jeu yi te maa ngi ciy participer. Ñun xam nañ ne bu baax Sénégal amul ci lenn lu mu ciy gagné lu dul ñi enrichir Boban mu riche ci loolu kese moo ci nekk. Mais dafa toll benn niveau boo xam ne dematul, nekkatul ni nit ki maanaam bu Boban xoolatuñu lu Boban di gagné ak lu mu gañewul, parce que sañu doomu réew moo fa nekk di jouer, di participer, di concurrence ak yeneen dëkk, te yeneen dëkk yëpp jël nañ ko ñoom tamit au sérieux à un tel point mënatuñ cee bañ a dellu ginnaaw. Dañuy naan nañ apporter rek. Boobu paree tamit ni jéem a xool. Sincèrement, man ba ma njëkkee commencé, ba ma Adamo yéegal, dama ne leen Adamo mu ne ah, man ko jeu bi neexuma, concept bi nu ma ko defee baaxul, bugguma ko, mais teewul dinaa participer parce que lan dañoo sas, te buñ la sasee.
Léegi mën nga ma may, frère, ñu waxtaan.
Vas-y.
Waaw, jërëjëf. Sa micro bi day xaw a suus tuuti rek, bu dee mën nga
Non, du man de, MMK la, fu mu nekk moo am moo am ngelaw.
Léegi dama la laaj en tant que ay ndaw. Waaw, c'est pas grave. Dama la laaj en tant que ay jeune. Jeu bi ngeen soobu, lan la si Sénégal di gagné? Yow en personne nga ne ma Sénégal du si gagné dara.
Waaw.
Waaye est-ce que tey fii ñu toll ci jamono 2025, est-ce que ay ndaw war nañu soobu si ay compétition yoo xamante ni duñ ci gagné salaamaaleykum, ak perte temps biñ ciy def, ak alal biñ ciy def, au retour duñ ci gagné dara? Loolu xanaa du mooy nga gas kàmb ba mu xóot, nga jël xaalis ko nga sotti ko ci biir, nga gas, nga suul, nga dem ca yoon. Man dama yaakaar fii ñu toll tey ak jamono nu mu méttee ak Sénégal gee ñu jógee dëkk bu pauvre, bu nu demee bay lancé wu si ay jeux wala di lancé wu si ay compétition, waroon nañ ne dee lii ku si jóge boo gañee di nga mën a investir si Sénégal loo xam ne di nga recruter ñett jeunes wala ñeenti jeunes wala juróomi jeune.
C'est vrai.
Wala sax di nga am loo xamante ni boo ñëwee di nga dem ci hôpitaux yi wala ci daara yi nga daal di def dara. Mais soobu ci ay jeux yoo xam ne yaa ngi ciy investir des trentaines de millions, au retour doo si am dara loo si gagné. De un, nga perte sa temps.
Par jour.
De deux, nga concentré wu.
Kali, yokku ci yo Kali.
Ah.
Yokku ci trentaine de millions par jour bu ko.
Ah, par jour.
Bul ne trentaine de millions, ah, mais par jour.
Xam nga.
Non, moi je dirais 50 millions de par jour. Mais Kali, Kali, il faut comprendre une chose.
Rek dañuy waxtaan, dama bëgg, attendez, s'il vous plaît, nañ def nànk, s'il vous plaît, s'il vous plaît, non, s'il vous plaît, mooy le ma tuuti rek. Xam nga sénégalais yi, waaw, nañ def nànk rek. MMK, xam naa yaa ngi bëgg a mer, mais nañ def nànk rek. Yéen a ma avoué que vous perdez presque 30 millions par jour. Léegi 30 millions par jour ay doomu Sénégal yi di ko perte. Loolu est-ce que du dañoo liggéey wala loolu est-ce que loolu war ngeen ko cautionner en tant que des jeunes ak fi ñu toll jamono amul xaalis? Crise mondiale moo am. Président yenn dëkk yi ñu ngi bëgg a xooli fan la ñuy jëlee xaalis pour investir Pour dimbali seen askan ñu développé. Jamono jooju Sénégal am na ci biir banlieue bi kër yu amul eau potable. Am na ay hôpitaux yoo xam ne amuñu ay garab fajukaay, ainsi de suite, ainsi de suite. Ay jeunes yu conscient di jël alal di ko yàq si des futilités, mooy jël xaalis lakk ko, taal ko. Est-ce que ñun war nañu cautionner loolu ba woo askan wi ne ñëw leen ñu def si lii? Est-ce que jarul, même bu dee nit daf ñuy mere, ñu wax dëgg rek te Yàlla tax? Depuis au premier jour bañ ci sooboo, deuxième jour bi ñu yëgal Sénégalais yëpp lii amul intérêt, on recule. Parce que Sénégal fi mu toll dañoo wax, dañoo am xel, dañoo am xam-xam. Lépp lu Sénégalais war a dugg, rawatina ndawu Sénégalais, intelligemment da nga si war a gagner. Lépp loo dul gagner, bul fa perte sa temps. Tey lan ngeen mën a wax si loolu tey?
Léegi merci beaucoup Kaliphone, li nga wax dafa am solo, te li nga wax tamit nit du ci dindi virgule. Nañ waxante dëgg, parce que amul solo, on sait pertinemment que amul luñ ciy gagné. Loolu xam nañ ko, loolu ñëpp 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 ñu fi nekk fii, tout un conscient que nga joué nga bañ a joué, xam nañ ci loolu. Mais dafa am lu am solo loo xam ne ñu bari dañ ko war a xam, Kaliphone, mooy lan? Mooy dignité humaine. Dignité humaine moo ëpp 10 000 yoon xaalis. Nit sa dignité moo la war a ëpp 10 000 yoon xaalis. Xaalis du dara, xaalis papier la boo xam ne dañoo jël manipuler rek def ñu ko sañu bopp bi ñiy dem ak moom. Man sama dignité moo ma gënal 10 000 yoonu xaalis. Lu ma waay mën a may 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 si xaalis te mu maanaam bër ba nga rabaisser sama dignité, du ma ko may kenn ku Yàlla bind. Man ba kaas di jotee, Adamo mii du ma bàyyi ma fen, damaa taxaw ouvertement, ma ne ko Adamo, mu ne ah, ma ne ko lii amuñu luñ ciy gagné, mais néanmoins sañu doomu ndaw ndaw mooy dem ci compétir te tombé nañ ci piège ba pare, dinañ ko jàppale. Xam nga buñ tourné ñun ñëpp, ñun en tant que Sénégalais, ñu tee sañu loxo ne duñ jàppale. Ah, may ma ma yeggale sama fil pensée bi rek, ne duñu jàppale Bousso.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Ne duñu jàppale Bousso, mun na fa dem nangam nangam ba ñëwaat ñibbi produit, ok, jàppale wuñu ko, du andi kii. Mais man
Pendre ko wala dafa pendre boppam. Léegi nag dañoo taxaw koo xam ne moom affaire yi bi muy am ay 4 heures du matin.
Dem na fa ba pare.
Moom am na lu mu ci xam.
Mënuñu ko ñàkk di ko sewal wala ñu koy
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Moo tax dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon, Que ce soit muy la perte ba.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Booy bi nga xamante ni Dafa rey bopp, dafa rey boppam wala dañ ko rey.
xaalis ba li ngay wax yëpp am na. am na coin yoo xam ne amul courant, amul ndox.
Man gis naa ko 4 heures du matin, 4 heures 10 du matin, Mu ànd ak benn jigéen ak beneen waay.
amul ndox. Am nañ état
Ku jigéen ki bi mu yuuxoo sax, man dama yaakaar ni dafa am ku décédé ci koñ bi, mais malheureusement dama doon xalaat ca koñ bi moo mujjee am ci biir koñ bi. Waaw, bon, bi ma policier bi ma leen ko waxee police itam, yéegal nañ ma ci kaw. Effectivement, c'est la même personne que j'ai vue à 4 heures du matin. Waaw.
Ñoom ñaata la ñu woon bi ngeen di gis?
Ñett la ñu woon.
Dignité ak bëgg sa réew dafa am njariñ.
Waaw, benn jigéen ak ñaari góor.
Moo tax ma ne la c'est très subtil ce jeu là en fait. Parce que tey yow boo mënee def dara
Ay 4 heures du matin exactement.
4 heures parce que man 4 heures du matin laa yeewu.
ngir sa réew mën a am ndam ci yu ñàkk xorom yooyu sax, même si tout le monde sait que lu ñàkk fayda la. Da nga koy def parce que tu te sens obligé de le faire.
Mais corps bi kan lañ ko découvrir nii?
Vers 18 heures 30.
Comme ni nga ko waxee, comme le coup est déjà yow da ngay def, sa morom day def.
18h30, entre 18h30
Man mii nii, j'ai rechargé des millions pour jouer. Man mii di wax ak yéen, am na lu ma jot a jouer, am na loo xam ne mu ngi des sama compte ba léegi.
Bon, ni ma ko gisee comme ni ko waa police gisee ah.
Mais nag man li ma bëgg a wax mooy on parle même plus de ça, mais man li ma bëgg a wax mooy lan moo tax yu ñàkk fayda yi nga xamante amul benn njariñ, loo xam ne apporté loolu dara Sénégal, tout le monde sait que apporté lu Sénégal, ñëpp mooy ci tout le monde est engagé, ñëpp di wax.
parce que comme ñoom ñu ci amee soupçon la ci amee
Yow li ñi la romb nga gis numéro bi li mu sol mbub mi même chose.
Lii mënta am.
Tubéy bi yëpp même chose laa gis.
Pourquoi? Man, c'est la question que je me
Mais tubéy bi yëpp, c'est la même personne que j'ai vu.
Albadri, moment ñi may wax ak yéen ne
Naa ko def ma dara, mais c'est la même personne que j'ai 4 heures 10 du matin pile.
Biir Sénégal kenn
J'ai regardé ma montre bi, ndaw si 4 heures du matin pile, 10 pile.
May ma rek ma daal jariñuñ ci. Mais pourtant joxuñu ko heure, ah, lijjanti wuñ ko, peu de personnes ñoo wax ci moom. Combien de jeunes yoo xamante dañoo jàng ba seen bopp yi fees, ils ont des projets mais tellement énormissimes, ñoo xam ne ñu ngi jéem di def lépp luñ mën, kenn lijjantiwu leen, kenn faalewu leen, te boo lancé woon cagnotte sax ñi ci participer du bari. Donc bu ñuy wax dignité, foofu noonu la ñu war a waxee dignité, parce que dafa nekk des choses yoo xam ne ça peut élever le Sénégal à l'échelle mondiale.
Ça c'est vrai.
Te loolu ñun ndawu réew mi ñun ñoo koy liggéey, mais pas yu ñàkk xorom yoo xamante ne apporte lu dara, soi-disant ça on tout le monde là-bas, on doit soutenir notre pays. Mais est-ce qu'on doit soutenir notre pays dans la bêtise?
Mais MMK, est-ce que je peux te dire une chose?
Oui, Oji.
Instant Mame Bousso dem na. Yee Adamo, même bi.
Non, attends.
Benn minute rek.
Non, Oji.
Adamo. Même benn minute.
Côté boobu noonu man teg naa ko de côté.
Non, xam nga Bousso dem na. Non, dama bëgg a déglu fii wax bi, déglu wax bi ma lay wax nag dafa am solo.
Bu ngeen paree rek ngeen may ma.
Xam nga Bousso dem na, Bousso dem na. Certes perte nañ fa.
Mais est-ce que xam nga ne on a fait une personne?
Oui.
Bousso aujourd'hui doon na quelque maanaam quelqu'un ci Sénégal.
C'est-à-dire?
Instant fu mu toll nii, bu ñibbi woon fu mu toll nii, Sénégalais yi ngay gis kii kii demee noonu.
Bousso, mais elle était déjà quelqu'un avant ça.
Non, on n'en disconvient pas du tout, mais fu mu toll noonu, bu tolloon un instant yi moo ngi 10.
Non, elle était déjà connue avant ça.
Non, bu nekkoon un moo ngi 10. Te opportunité mun naa ubbeeku ci moom si façon opportunité boo mënta gis. Xaalis bi, c'est bien beau, dépensé nañ ci lu mu ciy gagné, gagné wu ci dara, mais wërsëgu nit ak fu la Yàlla di teg ak yegg-yegg bu mu bëgg nga yegg ko. Bousso amoon na ay ñenn ñu bari boo la laajoon kuy Bousso, xamuñu kuy Bousso balaa mooy dugg ci compétition bi, mais ñu bari xam nañ ko ci.
Léegi, juste une question simple.
C'est à travers ça.
Juste une question simple.
Vas-y.
Sa petite sœur. Mais tey, c'est la meuf la plus suivie du Sénégal. Pourtant, il y avait pas eu tout ça. Combien de personnes, man mi, est-ce que je suis parti à des compétitions comme ça? Pourtant, man, pourtant, je suis connu, je suis suivi, en fait. Il y en a plein d'exemples qu'on peut prendre. Mais li ma war a wax, en fait, maanaam man waxee ma côté boobu noonu que dañ ko war a soutenir, waruñu ko soutenir. Comme elle est déjà là-bas, mënuñ ko seetaan, comme ni ma ko waxee. Te loolu muñ moo ñu poussé, parce que man du ma jël exemple ci kenn. Bon, ñi nga xam ñu ngi def liñ mën déjà, comme genre tout ça ak yéen waa Army ak ñëpp ñi nga xam ñu ngi jàpp. Man mii di wax ak yéen aussi, j'ai rechargé mes pièces. Waaw, sama xaalis laa jël, j'ai rechargé. Fi ma nekk, malheureusement, je vais pas être tout le temps présent pour pouvoir jouer, parce que heure yi ñuy jouer, man boobu fekk na maa ngi def
Balaa may fàtte, même cas, balaa may fàtte.
Mais maanaam li ma war a wax, waruñu ñëw soutenir suñu pays dans des bêtises.
Waaw, attends, s'il vous plaît. Dama bëggoon ñëw si Oji tuuti.
Kaliphone Sall, yow doo waxaat te waxuma.
Dama bëggoon ñëw si Oji tuuti parce que Oji vient de
Adamo, déet nag, déet nag, nañ dem nag.
Kaliphone Sall du yëkkati waat.
Waaw, nañ ko après bu paree may ko mu wax.
MMK, yaa ngi may dégg?
Non.
Kabo, may ko mu wax, bu paree nga wax.
Là, on parle
MMK, MMK, oui, ma ba tey dama dugg ma tëj sama micro parce que man bëgguma sax di déranger.
Adamo, Adamo, bàyyi ko mu wax, bu paree nga wax, Adamo. Non, Adamo, c'est bon, mais Adamo, may ko mu wax, bu paree nga wax. Vas-y.
Rival la def ak Kali, man aw ma sa
Non, c'est bon, vas-y, vas-y.
Non, c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave, vas-y.
Oji Oji vient nous dire que way dignité, way fierté buñ ci am mooy sunu doom bi dem.
Ah Kali, da nga war a jiitoo si lu ma la njëkk a jox ne la. yow yaa parfaitement raison, kenn werante wu parce que ñoo bokk même kii.
Waaw, may ma may ma ñëw rek, may ma interpellé rek. May ma dégg naa li nga wax.
Waaw, voilà.
S'il te plaît.
Boo résumé waale lool.
Waaw, léegi s'il te plaît. Fan la ñu Africains yi doon nawee? Fan la àdduna ñu doon nawee? Ñu dem premier jour. Ñun Sénégalais yëpp ñu gis Mame Bousso li mu lancé si ay futilité la. Amul dara lu mu mën a apporter Sénégalais yi. Ñun ñëpp ñu taxaw ne doomu Sénégal génnal si lii, recul. Bu ko defee Africain yëpp dinañ tàccu ne ndeke Sénégal bu Cheikh Anta Diop mu ngi fi. Sénégal bu Senghor a ngi fi. Sénégal bu am xel bi mu ngi fi. Parce que Sénégalais yi dañoo gis ne compétition bi amul lu muy apporter Sénégalais lu dul futilité ak perte temps ak yàq xaalis. Les Sénégalais ont pris recul arrière. Daw ba ngay ami tànk. Bu ko defee ñii bu nu continuer dinañ leen ne munoon ngeen def ni Sénégalais yi. Ba ñu ñëwee premier jour, xamuñu woon nu jeu bi di demee. Ñu gis ne que jeu bi jeu wu caaxaan la, jeu wu ñàkk fayda la. Jeune boo xam ne jeu boo xam ne day rey nit. Ñoom de dem nañu parce que nekkuñ ci ñàkk fayda, nekkuñ ci caaxaan. Munuñ toog 2025, nit ñi di investir pour am xaalis. Nit ñi di ñëw di jël xaalis di ko lakk comme cigarette. Foofu lañ doon nawee Sénégalais yi. Mais nii léegi dëkk yi demut, dañuy toog naan xoola dof yi, les Sénégalais font partie des dofs de l'Afrique. Ah, Algériens yi dañuy ree, Marocains yi dañuy ree, parce que ku am xel doo bokk si lii. Fii ñu toll si jamono, dañoo toll nga nekk ji jànq di fobeere, weer bu dee ngay feeku. Dañoo toll jamono boo xam ne da ngay rose fleur, weer bu dee nga feeku. Mais toll ñu jamono boo xam ne da ngay liggéey xaalis, jël almet lakk ko. Loolu ku koy def ab dof nga. Te loolu ngeen nekk di def nii, jël xaalis ba mu dajoo ay millions par jour, ngeen jël almet boyal ko pour bu loon pour luy neex Bousso. Man duma xool luy neex Bousso si yàq, damay xool lu neex Yàlla ak lan la xel attan. Képp koo xam ne dala siy saaga, bu ko lijjanti. Ku la siy mere, bu ko lijjanti, parce que y a d'autres priorités que jël xaalis di ko laq.
Léegi Kaliphone, ñaata jeu ñoo fi am bien avant jeu bi ñu organisé wu, te pourtant amul suscité wul lii yëpp?
Seen discours yi ngeen nekk, gaawal daane rek.
Ñaata jeu moo am avant lii? Nañ waxante dëgg, Espoir des vacances jaar na fi, ah xaw ma lan seen petit gàlle yooyu yëpp am na fi, jeu yooyu yëpp am na fi. Lan moo tax maanaam jeu bi nga bëgg a jël rek jeu bi rek ciblé ko, yow Kaliphone?
Non, Oji, d'accord.
Merci. Comme dag maa laaj, comme dag maa laaj. Non, attends, man la interpellé. Je peux répondre, s'il te plaît.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Je peux répondre. Tu nous parles de Oscar Vacances.
Non, dama jël exemple si yooyu rek.
Exemple, merci bien. Bon, Oscar des vacances.
La wax dëgg Yàlla ak
Waaw, attends, ñun Dalifort la ñu dëkk. Dañ doon gis waa Dalifort di dem Oscar des vacances, mais musuñu ne benn doomu Dalifort joxe la 1 euro. Contraire, waa Oscar des vacances ñoo doon yëkkati seen xaalis di jox waa Dalifort ñuy jënd ay tenues parce que ils trouvaient des
Kaliphone, Dalifort voté na ba taay si doomu Dalifort.
Non, Oscar des vacances yi nga may interpellé, dama ni jeu bu mës a am.
Dama jël exemple jeu rek.
Ay sponsor ci sponsor yi, yow boo ñëwee, ñan rek ñooy fay? Mooy ñii di ñëw di dugg di seetaan. Mais vote amul. Vote boo mës a vote ci kaw suuf nga fay 1 euro. Mais waa ji votam bi tout le temps da ngay fay. Booy vote da ngay fay, booy commentaire da ngay fay, booy may Mais jeu boo xam ne tout est fay, mais jeu boobu
C'est ça en fait, maanaam.
Waaw, léegi kon donc le problème en est que c'est parce que Bovan moo ko organisé, donc c'est ça le problème.
Bovan ou de Momodou, c'est l'argent buy dugg ci jeu bi, te au finish il ne parle ku gagné 1 million nga am ay iPhone ak tablette.
Léegi bu ko Sénégalais organisé woon.
Te là le gars gagne 30 millions par jour, yéen a ko wax.
Bu ko Sénégalais defoon, waaw.
Léegi xaaral, Oji. Oji, on pourrait même dire que si oui, parce que tey bu nekkoon ne Sénégalais moo ko taxawal, xam nañ ne Sénégalais boobu bu gañee xaalis, xaalis boobu fu mu mënti dugg Sénégal lay demaat. Nañu waxante dëgg.
Merci beaucoup, merci. Donc loolu on le sait.
Non seulement li muy gagné, may ma rek ma ñëw, non seulement li muy gagné Sénégal la jëm, mais aussi ci organiser ci boppam Sénégal buy entreprendre, Sénégal lay entreprendre. Buy créer emploi, Sénégal lay créer emploi,
Léegi nag il faut comprendre que ni jeune bële moom tamit am na idée bi, ñun amuñu woon idée bi, ñoo waye di ba beneen doomu ndaw.
Rek.
No, waaw.
Oji, may ma ma daaneel.
Waaw.
Ma ne tey c'est très normal ñu soutenir Bousso, y a aucun problème, man j'ai pas de problème avec ça. Premier jour bi ma génnee, dama wax li ma xalaat ci jeu bi, dañ ñëpp dañ maa attaqué. Ma ne leen c'est pas normal, c'est n'importe quoi. Ñëpp attaqué ma, tout le monde m'a harcelé. Damaa soxor, damaa ñaan, damaa bon. Ma ne leen boo yeboo sama yoon nekku si, je vais dire ce que j'ai à dire. Et c'est ce que j'ai fait. Mais li ma war a wax, li ma bëgg a wax mooy lan moo tax tey Bousso dem foofu noonu ñu soutenir ko, dëgg la, mais lan moo tax ñun ci biir réew mi, man ñun duñu soutenir?
Merci beaucoup, yow ñoo bokk lu ñuy wax nag.
Man c'est la Bousso dañ ko war a Soutenir.
Man waxewu ma ko pour rien. Merci beaucoup.
Buñ ko soutenir lu ñu war a def la, buñ ko soutenir lu ñu war a def la.
Léegi nag ñun
Mais aussi ça dépend, parce que tey même buñ koy soutenir, on la soutient dans la bêtise. Waxul bêtise moom bu mu def, ah non, mais dans li nga xam ne ci la ñu nekk, loolu c'est une bêtise, parce que li ñu organisé loolu c'est une grande
Loolu moo xam nañ ko MMK, moo tax nag fu mu toll nii.
Pour ñi nga xam, pour ki nga xam, may ma rek ma daane, Oji, may ma daane, may ma daane. Pas une bêtise pour moom mi nga xam ne moo ko organisé, ah, parce que aujourd'hui moom il va se remplir des dizaines ou des centaines de millions dans la poche. Mais ñi nga xam daf leen a yóbbu foofu di leen di exploiter. C'est tout. Parce que oui, da ngay naan non, daf ciy gagné, mais daf ciy gagné au détriment de ñun sacrifice yi ñu def pour moom. Bu nekkoon ne sacrifice yooyu noonu yëpp bu ñu dañ koy def ci moom ba pare mu am réellement évolution bu ñu mën a sant ci Bousso, amul problème. Mais tey Bousso bu fa demee ñëw, et je suis désolé, lan la ko yokk leneen à part que émotion yu jaxasoo foofu, jooy na fa, ah, sonn na fa, tàyyi na fa, damm na fa. Dañu waxante dëgg. Tey li ñu fa nar a dépensé ñun Sénégalais yi kese kese, billahi wallahi, tabax na immeuble boo xamante ne tey mën nga jël c'est pas combien d'étudiants yoo xam ne mënuñu am logement wala village lañ jógee, nga dugal leen fa ñu mën faa nekk di jàng normalement. Nañu waxante dëgg. Côté boobu noonu la ñuy waxee, maanaam ñun à quel prix en fait dañ koy soutenir, mais soutenir bi ñu koy soutenir à quel prix? Te dañ ko war a soutenir, dëgg la, man je suis d'accord. Man mii di wax ak yéen sax, j'ai claqué des millions pour aller soutenir, mais nag à quel prix et pourquoi mu nekk dañoo war a xaar ba kenn génn kese di compétir pour soutenir ko?
Xam xam nga balaa Kaliphone di yéeg MMK, balaa Kaliphone di yéeg, lan lañ wax maag yow? Xam nga ni li ay bêtises d'accord ci maag yow.
Si, on a parlé
Léegi nag wax ji du foofu, wax ji mooy soutenir nañ ko ba fii, mënatuñoo dellu ginnaaw, dinañ ko soutenir ba mu pare.
Non, loolu moom
Mais ñun, j'invite tout le monde, muy Kaliphone, muy Adamo, muy MMK ak ku munti doon. Kaliphone, déglu, man invité wu ma la ci ay bêtises. Ñoo ngi invité ñëpp comme niñ ko defee ba ki Bovan def créer ba créer am loo xam ne peut-être ñëpp Afrique ñoo ngi ciy commencé wax, ñi naan bêtise la, ñi naan du bêtise. Enrichir na ba pare, riche na ba pare. Ñun nañ jàppale sañuy jeune ndaw, ñu xool lu ñuy jëlee lu leen di jëmal kanam, ñu di ci dox. Wax nga lu am solo, xam naa ne loolu nag buñ la ci invité, war na ci ku ci nekk war na cee mën a ñëw mu def ci.
Léegi
Waaw, loolu moom moo ñu amal njëriñ fu mu toll nii.
Oji, léegi dëgg bi mooy même li ngay wax noonu, bu ñu ko defee sax, force bi war ak soutien bi war ci Sénégal yi duñ ko am.
Loolu jikko sénégalais la, mooy jikko comportement bi. Non, tu as parfaitement raison.
Voilà, léegi nag man loolu mooy li ma soof.
Mais mais lu ngay wax ni
loolu nag mooy li ma soof, maanaam tey jii bëgg nañ ñun ñu nekk ay Sénégalais, ñu ngi ñuy woo pour ñu dem soutenir Mame Bousso, te ñun suñu bopp dañuy ñëw taxawal loo xam ne pour suñu intérêt réew la, suñu dëkk ñoo ci war a jariñu. Pourtant soutien bi war ci Sénégalais duñ ko am.
Ça c'est vrai, mais loolu, encore une fois, ñun lu ñuy def, projet bu ñu def, nekkuñu di jël dërëmu seen benn Sénégalais. Projet bu ñu war a entreprendre ba idée bu ñu taxaw ba wax la ko, nga teg ko, ñëpp a teg ko, ñëpp a déggandoo ko, idée boobu luy jariñ Sénégal la. Donc ñoom buñ ko soutenirul, nañ ñu bàyyi ñu dem rek, parce que Sénégalais moom du soutenir moroomu Sénégalais. Ça on le sait pertinemment. Lu Boban def, bu doon Sénégalais ko def, du am envergure bii mu am, du am enjeu boobu mu am. Loolu question de comportement la, te ñun ñoo ko war a changer. Def na ko, ça lui réussit bien, nañ ko ñaanal, alhamdulilah, na Yàlla na ko xaalis bi jik. Léegi nag on invite tout Sénégalais, Sénégalais boo mënta nekk ak foo mënta nekk, ñun projet bu ñu war a def, projet entrepreneuriat la, projet pour wàññi taux de chômage bi la Sénégal, projet boo xam ne luy jëmal Sénégal kanam la. Et j'espère que tout un chacun de nous, que ce soit mu nekk ci commentaire yi, que ce soit Sénégalais ñu ñuy seetaan, que ce soit ñëpp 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 ku ñu nekk si dans les plus coins ak recoin Sénégal bi yëpp, dinañ ñëw jàppale ñu soutenir ay seen doomu dëkk, parce que ñun ñoo ko nar a def. Loolu la ñuy invité tout le monde ñu xamee ko noonu. Mais waxu moom Bousso bi moom, nañ ko jël tegee ko fële en attendant, parce que amuluñu njëriñ. Mënuñoo wax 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 ba xale bi tekkiwul ba pare. Boobaan tekki na ba pare ci lu mu war a tekki ci projet bi, te pourtant nag tekki bi mun na ko jariñ, mun na ko bañ a jariñ, mais dañ koy ñaanal mu jariñ ko fu mu toll nii. Mais au moins bu ñu defee sañu projet, nañu ñëpp nag, franchement, na Sénégalais yëpp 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 ñëw dooleel ñu.
Kon de takkal ay rajo de. Kon takkal ay rajo.
Dooleel ñu.
Waa léegi
Taxaw, non, nañ takk lépp.
Vous allez venir donner à Kaliphone raison, parce que man au premier temps la alerté, cédé wu ma saaga, cédé wu ma menace. Parce que
Mais Kaliphone, Kaliphone, tu as parfaitement raison, hein.
Raison sax nag. Kali.
Xaaral, xaaral, Oji, Oji.
T'avais raison, t'avais raison, waxoon na dëgg.
Waaw.
Dama ni man ba ma toogee ma alerté, ma gis affaire bi nu muy demee, dama tëgg si table bi ne si lu leen di woo amul bopp, amul genn. Ne su luñ leen di woo, benn nit moo si am alal, mooy Camerounais la.
Waaw.
Sénégalais nan la ñuy nangoo liggéey seen alal ñoo jox ko benn ñekk? Nii laa ko waxee. Mais le lendemain ñëpp toog di ma taf, di ma saaga. Mais lan la ma wàññi? Du ma wàññi.
Dañ lay taf kay, dañ lay taf suñu
Booy wax, waxal dëgg te Yàlla tax. Man bu ma Sénégalais yëpp doon taf di ma saaga, sama dëgg bu mu koy wax dama koy wax. Après tey ñoom ñooy ñëw naan way, tu as raison, c'est-à-dire waa ji kay enrichir na. Mais bu Sénégalais yi déggaloon Kali, waa ji du enrichir. Man bañu ma Sénégalais bu enrichir, mais du ma ñëw di liggéey di ko jox ñett. Ñun tubaab bi mënul nax suñuy maam, ñu ñëw toll ba l'an 2025 ab ñekk di bëgg nax suñuy Suñu génération.
Ñuy naxante.
Loolu défaite la si ñun. Moo tax ban damay nekk Magum waxoon naa ko que magum xamoon naa ko, parce que bu ma waxuloon affaire bi jeex, ma ñëw di wax, dañ may ne Kali tëjal sa gémmiñ, parce que mun leen nekk ay ancien si TikTok bi, ngeen xam ne kii dafa ñëw pour téegal ñu, ngeen noppi ba mu rey ñu, ngeen di ubbi seen gémmiñ ñu noppi leen.
Bu rëy.
Mais moo tax dama ñëw ma wax, ba ma waxee ñii saaga ma gauche, ñii saaga droite, ñii naan Kali dafa soxor, Kali dafa bon.
Loolu mooy suñu jikko. Loolu mooy suñu jikko.
Mais ana tey ñii doon wax Kali dafa soxor, Kali dafa bon?
Dañoo soxor, ñoom dañoo gaaw nag ci nekk xol bi dafa bon.
Mais man
Mais Kali
ma gis sama askan di dugg si futilité, ma leen di jàppale si futilité. Munu ma gis sama askan benn ñag jël paaka di leen di rendee ginnaaw, ma ñëw jël ñag bi ne ko daasal paaka bi, jël leen rey.
Naa wax te bu ma kenn dagg.
Defuma ko. Je l'ai pas fait. Man damay taxaw.
Booba tey maa ngi
Waaw, xaaral Kali daaneel, xaaral Kali daaneel.
Waaw kay, bu ma kenn dagg.
Ay saaga mooy tax du ma taxaw sama askan, du ay menaces.
Ah, ça dépend de, am na loo xam ne boo ko fi waxee ñu dagg la.
Man sama askan dama koy défendre, te ku gis réseaux sociaux ba mu daj, benn Kaliphone moo taxaw ne leen lii lu ñàkk fayda la, lii futilité la, lii amul bopp, amul genn.
Ah, Adamo, demal.
Ak ay dëgg ak Adamo, bismillah.
Ok Oji, yéen a may dégg yéen ñëpp?
Ñoo ngi lay dégg bu baax.
Ok, fi may commencé mooy lépp loo xamante si nii yéen defoon ngeen ko, pas yow sax, yow MMK, ci lu baax, instant bi yaa ngi koy yàqaat. Xam nga lu tax? Parce que tamit boo toppee Kaliphone Sall mi dugal ko fii ci live bi, mu naan sunu xaalis day dem, xaalisu réew mi. Kaliphone kenn woowu ko ci yi moom. May ma ma rek, may ma ma ñëw, may ma ma daaneel.
Ma ne la am na loo xam ne boo ko waree, barke sëñ Bamba, day det dama lay dagg man je te le
Déglu ma, non, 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 man dëgg laay wax. Man bu la neexee Man dëgg laay, man am naa sama live, mën naa koo taal, loolu du problème.
may ma rek ma daaneel. Sall, man damaa def
Su ma taalee sama live, ñëppay ñëw, te man ci dëgg laay dox.
Di nga ma may ma daaneel. Adamo, may ma ma daaneel.
Waaw.
May ma ma daaneel foofu moom dama la ci génne ba nga set wicc.
Man wax naa la, bu ma dee wax bu ma kenn dagg, parce que damaa
Du nguruma kenn. Maa ne du nguruma kenn. Man nuñ ko waxatee, toppuma kenn, li jënduma kenn. En fait man je vis ma vie. Ba may wax boobu xaw ma sax Kaliphone. Voilà, te kenn du ma ko teree wax nag.
Mais nag problème bi encore problème la, franchement problème gis nga Adamo lu mu doon wax si début bi.
Non, non, bàyyi ko.
Waa léegi da nga
Anduloo nag.
Bàyyi ko mu dem.
Waaw, ok, mais Adamo ànduloo woon moom si projet bi ah.
Demal.
Adamo àndu ci woon de. Loolu foog ngeen comprendre ko. Adamo àndu ci woon. Yow àndoo ci woon MMK, Kaliphone mi àndu ci woon.
Non, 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 man daal moom damay topp Kaliphone, topp ma kenn, man topp ma kenn.
Non, toppoo kenn, kenn toppul kenn. Demal Adamo.
Voilà, may ko rek mu ñëw.
Non, kenn àndu ci woon moom. Loolu moom bu leen ko jël sax bu ko def. En plus le coup est déjà parti.
Kaliphone daal li mu wax Te man j'avais toujours dit la même chose.
Man sincèrement bu doon maa yéen.
Oji, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, vas-y.
Ok, léegi dama doon wax lépp lu ngeen defoon ci lu baax, waxuma la yow, mais bu dee MMK yéen a ngi taxaw tey jii di attaqué naan d'accordu leen ci bu sa nangam, le coup est déjà parti. Ñëpp xam ne d'accordu ci lu bu fa di def, mais moom dem na ba pare, dafa représenté Sénégal, dañ koo war a jàppale. Ku ci dugal sa xaalis ñëw di kaas, day mel ne li ngay def da laa métti wala dafa doo ko pour kii. Beneen bi ci tegu mooy sunu xaalis ñun ñoo ko moom, sunuy cadeau ñun ñoo ko moom. Bu seeree baax na, bu dee xaalis da baax na, mais yéene nañ ko Mame Bousso, loolu kenn mënu ci dara. Maanaam man bu ma doon liggéey ñu may fay mais 10 000 euros, yéene naa ko Mame Bousso pour may ko ko. Oji noonu, King Saliou noonu, te Sénégal jaral na leen ko ak seen réew. Yow Kaliphone Sall, kenn ñaanu la, kenn woowu la, parce que xam na ne yow yoroo, mënoo yor Mame Bousso, amoo njariñ ci réew mi, kenn woowu la ci dara, kenn da laa boolewul ci affaire yi kenn. Mais bu ngeen toogee fii tey di débat waat li yow li doon wax keroog, wax nañ ko keroog ba nga waxee say dëgg. MMK damaa dugg ne la dëgg la, parce que li nga wax moom mooy dëgg, dañuy utiliser ñag bi, dañuy utiliser. Mais comme que moom dugg na ci ba pare, dem na ba pare, nan ko jàppale beneen yoon bu kaas jotee. Xanaa bala ngeen a kaas ngeen bàyyi ba Bousso jógee fa mu ñëw, ñëw ñaari ñëw. Mais boo toppee Kaliphone Sall da lay dugal ndax amul njariñ ci réew mi, kenn woowu ko ci dara, jorul xaalis munta maye, du fleur bu mu may nit. Bousso dugg na ci ba pare, nan ko jàppale mu gañe. Lii daal laa gis, mais détails yi
Non, jàppale moom dinañ ko jàppale Adamo. Léegi xam nga wax ji.
Non, non, non.
Waaw, détails yi ngeen di bàyyi.
May ma tontu Adamo, comme moom dama wax ak man.
Non, du ma ngeen def ko sujet de tontu MMK, sincèrement. Wër na Yàlla.
Damay tontu, ma ne damay tontu, damay tontu ba mu saf saf.
Vas-y.
Adamo, encore une fois, je le répète, topp ma kenn, lijjantu ma kenn, bu ma kenn lijjanti. Man ki ma yëg laa yëg, ki ma lijjanti laa lijjanti, ça s'arrête pas. Kaliphone li mu wax dafa nekk dëgg, man ma validé ko. Et man j'ai toujours dit la même chose avant même Kaliphone di ñëw. Ba pare nag la may def ci lu baax, man la may def ci lu baax du ma ko defee fi ci internet bi ngir gis leen ma. Man su ma soutenir Bousso ñëw fii toog di kaas parce que non, dafa mel ni bëgguma koo def, kon ma ñàkk fayda.
Non, instant bi loolu nga def nag, instant bi loolu nga nekk def.
May ma rek ma daane, may ma ma ne dinaa kaas, dinaa conscientiser Adamo.
Mais ko mu daaneel.
Bu la méttee nag, loolu sa problème la, j'en ai rien à faire, wax dëgg Yàlla.
Waa léegi
Non, man méttiwuma de, mais dama ne la boo toppee ñi dañ lay dugal ndax ñi amuñu njariñ ci réew mi.
Adamo.
May ma ma daaneel. Man maa jël sama carte bancaire dem recharger, dem jouer ji parce que def maa neex. Kenn mënu ma obligé dara. Sama yaay du ma obligé, sama papa du ma obligé, donc kenn du ma obligé. Man su ma demee di soutenir parce que damaa xam ne Bousso sénégalaise la, dañ ko war a soutenir, dañ ko war a soutenir jusqu'au bout parce que elle est là-bas. Mais man je dis que on la soutient mais dans la bêtise. Mais mënuñ ko bàyyi foofu seetaan ko parce que sénégalaise la, nekk foofu ci ay doomu yeneen réew ñuy jong.
Waa léegi MMK.
Donc c'est normal ñun ñi nga xam ne dañoo mën. Man sama xol ak sama deretu sénégalais moo sot, moo tax ma rechargé, du leneen. Kenn obligé wu
ma bu ma doon wax, yaa ngi revenir ci
dañ koy wax, dañ koy def parce que lu ñu nekk c'est dans la bêtise.
Merci
Ñun ñi ñëpp ñu ngi soutenir, ñu ngi jàpp, mais c'est dans la bêtise. Bah, et alors il est où le problème?
Ah, MMK, léegi may ma ma leeral pour wax. Xam nga li nga wax day rejoindre ci sama wax lu may wax. Dinañ ko soutenir ba fin, mais on sait que ne lu ñuy soutenir ci ay bêtises la. Man d'accord naa ci lu Kali wax. D'accord naa lu Adama
Waaye man d'accord ma ci lu Kali wax. Oji bu fi nekk naan d'accord naa, ñuy wax di la wër nga naan d'accord naa, d'accord.
Waaw, d'accord, mais
Fii amul lu fi xoolal, fii amul lu fi d'accord, fii ci dëgg la ñuy dox. Kaliphone Sall amul njariñ ci réew mi, kenn soxlaalu ko dara, kenn woowu ko.
Adamo bi ma ma yeggale.
Amul njariñ, Kenn woowu ko ci dara.
Da ngaa ñëw fii.
Moom yàq moo ko tax a jóg.
Oji, léegi xam
Adamo, may ma ma yeggale.
Waaw, non, bàyyi ñi di wax nga naan ay wax na dëgg.
Non, non, déglu ma rek.
Wax na dëgg, bàyyi yooyu.
Conviction bopp laa May ma ma pare rek, may leen ma ma pare.
Bàyyi yooyu. Bàyyi yooyu.
May ma ma pare Adamo. Léegi man lu may wax leen Il y a 15 000 personnes ou bien plus de 15 000 personnes yu ñuy seetaan fu mu toll nii, te ñooñu ñi di ñu seetaan dañoo bëgg ñu jëlee fi tey loo xam ne da leen di jariñ.
Oji, demal.
Bëgguñu ñuy ñëw dañu déglu ay Kaliphone wax na fii, Adamo contre na fii, OG wax na fële, MMK contre na fii. Soxlawuñu loolu sincèrement. Lii taxuñoo jóg. Lu ñu tax a jóg mooy lan? Wax nañ sañu wax, ku nekk joxe na point de vue am. Nañu wut perspective. Perspective mooy lan? Nañu envisager, nañu créer ay emploi, nañu jàppale sañu doomu ndaw. 15 000 personnes yii di seetaan, ku ci nekk am ci loo xam ne da ko ciy jariñ. C'est ça moom laa bëgg, maanaam ñu teg ko fi, parce que c'est bien beau, ah, débat la. Débat lan la? Oui.
Oji, Oji, kaay ma wax la, gis nga ni may wax ak yow nii. J'ai des employés au Sénégal yoo xam ne man dama leen di fay par weer. Ni may wax ak yow nii laa la wax de. Mais man ragal naa sax ñëw ci internet bi wax parce que Sénégalais niñ ma defoon man personnellement laa wax de. Instant yi may wax ak yow, j'ai des employés à payer man. J'ai des employés à payer au Sénégal parce que sama investissement yëpp Sénégal la, mais damay ragal sax ñëw ci internet bi sax wax. Parce que niñ ma defoon. Donc ñun suñu réew moo ñor, mënoon nañu investir feneen wala dem feneen, mais tout ce qui nous intéresse, c'est notre pays. Léegi jeune bu nekk bu defoon noonu, créer emploi, lu mu ndaw ndaw nga jël kenn ñaar nga employé leen, mais kooku mu ngi liggéey di yóbbul këram. Kooku dina mën a toppatoo njabootam, kooku dina mën a def lu bari.
C'est vrai.
Donc côté boobu noonu la ñuy waxee.
Léegi nag côté boobu
Il faut ñun ñu xam ne bëgg suñu réew, c'est pas soutenir ton pays dans la bêtise.
Merci beaucoup. Mais bëgguma tamit MMK ñi jóge fi te wax bii ñuy wax ñun kat ñi amulul njëriñ sénégalais yi. Nañu waxante dëgg, parce que bu MMK waxee fii, xolaan bu Kaliphone waxee fii, Adamo contre ko fële, amulul nit ñi njëriñ sincèrement, amul bopp, amul geen ay maanaam déedéet. Adamo dafa taxaw. Non, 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 Adamo, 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 Adamo Bousso, nit ñëpp dinañ ko jàppale, que ce soit muy MMK, que ce soit muy Kaliphone, même lu muy wax ni xëtër xëtër, lu baax rek la yéene Bousso sincèrement. Adamo, bul yàq débat bi waay. Non, critique mënut a ñàkk ci loo mënta gis, Adamo. Dans la vie, boo bëggee dégg-dëgg, critique mënut a ñàkk ci lépp loo mënta gis. Àdduna da ngay def lu baax sax, da nga war a jël critique yi. Critique day gën a dolli nit. Mu gën a maanaam positif lu mu war a def. Man du ma déglu ku may jey, ah, man soxlawu ma ku ma jey, man ku ma critique laa soxla. Dama mën di jariñoo si samay critique, xool lu ma war a mën a changer lu positif. Ma jël ko, lu négatif ma tegee ko fële. Donc nag fii lu may wax, ñun kat ñi waruñu fee génn te wax Day jariñ tamit Sénégal.
Non, io non faccio casino.
Adama, bloqué sa micro bi, s'il vous plaît. Maanaam lu may wax mooy waruñoo génn fii nii tey jii te andiwluñu lu war a jariñ Sénégalais yi, te ñoom ñoo ngi ñuy xaar ci loola, xaarewuñu ci ay Kaliphone wax na, Adamo contre nañ. Sincèrement, Sénégalais yi soxlawuñu lool, ils n'ont pas besoin de ça. Lu ñu soxla mooy lan? Toll nañ si moment boo xam ne.
Sànq ba léegi maa ngi déglu, s'il vous plaît. Xam nga man dama bëgg nit buy wax damay déglu, après ñu waxtaan rek, débat la ñu woote quoi.
Waaw.
Man encore une fois, magum jëmm laa, du nit moo may wax loo lii nga war a wax wala lee nga war a wax. Esclavage dañ ko abolir depuis 18 ans sangam sangam. Nit ki loo choisir pour wax mu nekk sa xel, da nga ko wax ci respect.
Ça c'est vrai.
Ba ma génnee saagaw ma Maam Bousso, xasuma Maam Bousso. Dama jàngat situation bi.
Non, yow da ngaa soxor. Yow sa xol moo bon. Yow nit ku ñuul da ngaa soxor, yow da ngaa bon. Yow nit ku bon nga yow.
MMK, bu dee mën nga régler sa live, s'il vous plaît. Parce que kii dafa jàpp concurrence la, dafa kali.
Non, c'est bon.
Aw ma ak yow wax.
C'est bon.
Morom bay concurrence ak yow. Yow may sa baay ci réew mi di concurrence, damay sa morom. Si dara, du ma sa morom ci dara.
Da ngay bàyyi Kaliphone. Adamo, Adamo, bëgguma la wàcce sama live ah.
Bàyyi ko mu, bàyyi ko S'il te plaît.
T'avertis encore une dernière fois. Fii, non, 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 dama koy wàcce sama live parce que fii c'est mon live.
Moom day jéem a concurrence ak
Fii ñëwuñu fi pour xuloo, ñëwuñu fi pour defante. Dañoo ñëw pour débat en fait.
Noppalul.
Mu jaar yoon, soit ma buddi la léegi.
Jéem a yëg maa ngi yow duñu benn. Bokkunu fu ñuy boxee, duñ benn.
Non.
Ci xel ci nekk.
Kali, continue, continue. On parle.
Dama ne sa baay laa laa wax, boo waxee loolu ma ne la sa baay laa.
Saagal boo ne sa
Du ma la saaga fii, du ma fi saaga.
Yàlla da nga mën a yàq débat bi.
Bés bu ne nga saaga, xam nga.
Non, non, day wàcc sama live fii, kenn du fi saaga.
Pour
Ma ne fii kenn du fi saaga, day wàcc sama live. Boo bëggee saaga, dama nga taal sa live.
Sénégalais yi di ñu déglu.
On parle avec respect.
Mame Bousso en personne, l'autre jour dama dugg live Jessica ñuy waxtaan. Mame Bousso ba mu fa duggee dafa ne tonton Kaliphone, li nga wax yépp dëgg la, tu as raison sur tous les lignes. Ma ne nag dëgg da nga koy wax te Yàlla tax. Man j'étais pas là pour faire plaisir Mame Bousso wala benn sénégalais. Constaté naa jeu bi nu mu mel. Ma gis arnaque daf si am. Parce que xam nga fan ngay njëkk xam arnaque am na. Jeu boo xam ne dañ ne demal nga voter. Yow mii di voter mën nga voter plusieurs fois. Loolu du yoon. C'est parce que y a de l'argent. Mais képp koo xam ne jeu boo xam ne da ngay voter, bu ñu la yónnee woon lien boo voter, nga dugg sa email wala nga dugg sa numéro téléphone. Boo voter benn yoon, boo duggaat di voter, dañ lay ne dañ lay daggal accès bi. Dañ lay ne accès indisponible parce que gis nañ ne voter nga ba pare. Mais benn MMK nan lay mën a voter 10 millions de fois? C'est parce que xaalis. Mais jeu warul nekk xaalis. Compétition la, dañu war a xool ku dàq fecc, ku gën a xarañ ci xam-xam wala leneen. Mais pas besoin de demander tout sa xaalis. Et on nous parle jeu bi nu mu demee, booy bi dafa jël comptam, gaynde yi fa lay dem, Segg yi fa lay dem, muus yi fa lay dem. Loolu na xel la. Parce que bu doon compétition la, dañuy andi Mame Bousso, andi Ivoirien bi, ku si nekk ñëw sa compte. Bu ñu paree si 3 minutes wala 5 minutes, ñu xool Mame Bousso ñaata gaynde la am, wala ñaata tapotage la am. Bu ko defee, xaalis bu sénégalais yéene lépp ci Mame Bousso la jëm. Mame Bousso bu paree si compétition bi dina gis 10 millions, sénégalais ñoo ko yéene. Mais là sénégalais jël nañu ay gaynde, ay seku, ay mbóot, ay kanaara, versé ko si compte waa ji. Kan moo xam si yéen ñi waa ji ñaata récolté? Dañuy à peu près nii rek, kenn xamul. Moom kott moo koy xam. Ak waa TikTok. Waa léegi déeta waay mu jékki-jékki naan final, ku jël final bi 1 million ngay am ak tablette ak 2 millions. Te benn fan rek tu as récolté plus de 10 millions. Kooku amul xol.
Nee na 10 millions, ban 10 millions?
Non, exemple laa la jox, ëpp na ko.
Par jour day def plus de 30 millions.
Non, déggoo li ma la exemple.
Nee na xool Vote yi kese kese day def plus de 30 millions par jour.
Exemple laa joxe pour te dire waa ji fetel bu ban la yor di rey nit ñi. Xanaa booy rey nit nga rey leen, nga rey leen
Non, loolu moom franchement xam nañ ko. Kaliphone, man page boobu bëgguma fa delluwaat. Man page bu may woo di invité nit ñi, moom laay invité waat nit ñi. Nañu entreprendre, nañu wàññi taux de chômage bi. Man pare naa ci cadre Mame Bousso compétition ba Boban tekki na ci, tekkiwu ci.
Parce que gisoon naa fi King Saliou, bu dee mën na yëgaat, bu dee mu ngi suivre live bi. Dama gis King Saliou mu ngi jël ay gaynde di may.
Waaw.
Mais dama gis King Saliou def quatre vidéos ba cinq vidéos ne gars yi dem leen sama Telegram. Mais dans le Telegram y a quoi au juste? Bëgg nañ moo leeral ñu quoi. Parce que nee na pour mu am gaynde yi fa la koy amee.
Non, loolu Kali.
Non, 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 Kali, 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 franchement yaa ngi bëgg a yàq débat bi.
Oui, non,
Bëgguma ñu dugg ci
Ah, waaw,
beneen affaire.
Kali.
Loolu c'est un
Xam nga Kali, benn affaire naa la ko wax, daay ma wax la benn affaire.
Loolu
Li ngay def nii. Non Kali, sincèrement, non, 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 temps mort, temps mort. Kali, Kali, je vais te dire une chose nag. Xam nga nit critiquer moo gën a yomb. Nañ waxante dëgg, maanaam nit créé, maanaam yàq moo gën a yomb créer. Man woowuma nit ci yàq, dama woo nit ci création. Nañu envisager, parce que yow sànq sa discours, pourtant nag sa discours bi nga commencé dafa neex.
Suñu réew daal ñu
Da nga ni ma am na ay coins yu recoin, amuñu courant, amuñu ndox, amuñu nangam nangam. Loolu nga woote woon ci début bi. Donc li nga woote woon ci début bi, man s'il te plaît dama bëgg ñu génn ci cadre jeu ba, ñu dugg loo xam ne dañuy amal njëriñ ñun ñëpp. Mooy loo xam ne mooy lan? Nañu entreprendre, nañu liggéey sañu doomu réew, nañ dem maanaam soxal. Adamo wax na lii, waxul lii, nangam nangam, kee King Saliou wax na ay Telegram, waxul nangam. Amuluñu ñu benn njëriñ, sincèrement. Barki Yàlla, amuluñu benn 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 njëriñ. Bugguma ñu fiy jóge fii am loo xam ne wër na Rasulaay MMK.
entreprendre ñun ñëpp ñu joxante
Man dama ko naw ci maanaam véridique am, dafa véridique. Bu gëmee benn affaire am, lu mu gëm moom kenn mënu ko kaa ji génne. Certes mun na tourner parfois, nit ñi ñaan ko mu xaw leen a may tuuti, mais teewul ba tey du wàcc yoon, wàccul yoon. Téléchargé na ay pièces am, maye na fa gaynde, te nee na la ba léegi sama compte am na, mun naa gën a maye, mais lu may maye xam naa ne ay devise la. Man début bi dama ne leen kontaanuma si concept bi, ànduma ci, mais teewul dinaa supporter Mame Bousso parce que daf ñoo sas te ñun tamit sénégalais.
Léegi nga baal ma Oji.
Waaw.
Affaire bi, est-ce que am na transparence yéen ñi koy gérer? Parce que dama yaakaar
Man géré wu ma.
Transparence moo amul.
Man damaa géré wu sax nag.
Moo amul.
Waaw, loolu yëpp problème la.
Transparence moo amul.
Ñu toog ñu ne staff Bousso Mamadou moo si nekk, Paate moo si nekk, Daouda moo si nekk, ku ne yore numéro Wave, envoyé les Wave, envoyé Wave, envoyé Wave, xamuñu ñaata lañ def ci Wave ak ñaata la ñu jënd.
Man match yi benn yoon laa ko mos a
Mais il faut tamit, tubaab dafa ne la confiance n'explique pas le contrôle.
Léegi attends Kali.
Loolu yëpp tamit problème la.
Léegi Kali, non, nañ génn côté boobu. Non, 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 Kali, Kali, nañ génn cadre boobu. Nañ génn. Non, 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 man fii du ma fi wàccee kenn tant que nu ngi débattre dans le respect. Tant que mu ngi am respect, man on va débattre. Y a aucun problème. Man li nga xam ne mënu ma ci d'accord mooy manque de respect ak saaga. Loolu moom du ma ko permettre sama biir live. Dañ ko wàccee parce que il donne son avis avec respect. Donc on va respecter, on va débattre. Y a aucun problème. Bu commencé saaga léegi dama koy buddi, amul Masamba, amul Mademba. Bu commencé di dagg benn saaga nday mu buddi ko nu mu gën a gaawee.
Xam nga MMK. MMK.
Bu bëggee wax ak Parce que fii c'est man aw ma xarit, aw ma gànnandoo fii.
MMK. Dama bëgg a préciser, Man bokkuma ci Ci
nañ ànd ci dëgg, ñu ànd ci dëgg. Dëgg bu amul na ku nekk dem sa yoon. Léegi Kali, man li mu bëgg.
Dama bëgg mu leer, MMK.
Non, man bëgguma ñu dugg foofu.
Bokkuma ci staff. Non, non, dama koy wax rek moom mu comprendre, parce que dégg naa mu ni yéen, dama koy xamal benn affaire. Man ba ñuy Bousso di dem compétition wala ba ma doon dem compétition, lu dul yëgal ma ne ma ah jàppale, ñëwal nga jàppale ñu, man loolu laa ci am. Ak ma am sama conseil yu ma leen war a mën a conseiller, ma conseiller leen. Bokkuma ci staff. Côté transparence, je ne gère pas du tout.
Nekkuma sax, aw ma arrière pensée, aw ma benn xel, beneen xel boo xam ne damay naan ba xam lii kii moo koy gérer wala lii lañ koy defee wala defee ak yooyu yëpp bokkuma ci. Xam nga lu ma am xam, d'accord ma woon si concept bi, toll nañ fii, damay jàppale Bousso ba keroog Bousso di pare ba ñu ne Sénégal moo jël ndam li si compétition bi, Bousso moo jël. Loolu point barre, fa laa yem ci côté boobu. Leneen li mooy lan, man loolu nekkatul sama idée. Compétition bi, sincèrement, amaluma njëriñ. Man lu ma amal njëriñ mooy nu Sénégalais yi amee liggéey, ñu Sénégalais yi ñu créé leen lion yu ñuy yónnee, que ce soit muy man, muy MMK, muy keneen ak keneen.
Ci loolu nag laa bëgg ñu wax.
Koy jëlee jox ko Sénégalais mu ciy liggéey, di ci am xaalis, doon ci millionnaire au moins. Ñun loolu mooy sañu fierté. Man côté boobu laay waxee, waxeetuma ci beneen côté jeu. Te loolu ku ma ci mën a ñëw wiisi, nga ñëw wiisi ma, ku ma ci ñëwul wiisi, man ma deewoo ko wéetoo ci, te xam ne sama conviction sama bopp la ak sama bëgg-bëgg lu bopp la, te loolu sama yéene ci envers ci société bi.
Vous, vous êtes des intellectuels. Yéen toog leen ngeen xalaat lan ngeen bëgg def. Man yor naa sama plateforme boo xam ne bu ma live, y a les Sénégalais qui vont venir répondre. Lépp loo xam ne tëkk ngeen ko, loo xam ne lu baax la pour Sénégal, man je suis derrière vous pour soutenir leen si, pour jàppale leen si. Man leen laa xam. Lépp loo xam ne futilité la, man bokkuma. Parce que mënuma jógee si précarité bale ca Dalifort, dëkk boo xam ne précarité Sénégal. Ñu toll ci 2025, am na ñoo xam ne bu ñu xëyee du ñu ndekki. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, pour ñu faju sax problème la. Ñu nekk ci TikTok bi di ñëw di yàq xaalis laa ko mën a jàppee. Donc moo tax ñu war a mën a jàppalante waat suñu biir. Ñun lépp lu ñu gis si loo xam ne futilité la, jëmalul ndaw ñi kanam, ñu war a conscientiser ndaw ñi ne lii bu leen fa teg seen tànk. Fii ñu toll ñun, bu ñu jàppee suñu bopp ay grand lañu. C'est juste génération 2000 bi ñoo leen mag. War nañ leen teg ci yoon bu gudd bu jub bi. Mooy lan? Bu leen teg fii seen tànk, parce que bu ngeen tegee fii seen tànk, si yoonu sànk ngeen jëm. Mooy lan? Ci yenn jeu yoo xamante ni amul bopp, amul genn. Jeu dafay am bopp, dafay am genn. Pourquoi pas même bu dul sax joxe ay cadeau, MMK organisé, booy di dugg di làkk seeni français, ay dictée, kii jóge Kaolack, kii représenté Fatick, kii représenté Mbour, ñuy ñëw fii di poser ay questions. Au final ñu jékki-jékki ne ku gagné final bi am nga 500 000. Loolu yëpp gars yi mën nañ ko organiser, ainsi de suite, ainsi de suite. Kan moo dàq togg?
Bien sûr.
Jigéen jóge fële ne man Yëmbal laa représenté, kee ne man Joal laa représenté. Gars yi def ko benn un mois, fekk amul ay cotisé, amul leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Donc encore une fois, foog nit ñi xam lan moo ñoom mën a ñu jàppale jëmale sunu ndaw kanam. Loolu bu ngeen ma si woowee, je suis présent.
Ah, dinañ la ci woo nag.
Moom du soutenir ay jeux, man aw ma.
Non, loolu
Parce que dina ñëw, parce que King Saliou mi yéeg nii léegi du ma bàyyi ma fet. Maa ngi moom dañuy déggante tout le temps, tout le temps dañuy déggante. Bañ na ba sincèrement bu waree def dara sax daf may woo ba ma ñëw, munuma sama mag nga, sama lépp nga, lan nga xalaat ci lii? Ma jox ko samay idée ne ko lii ak lii ak lii ak lii laa ci xalaat. Moom bu ma waree def dara, bu ma soxlaa idée moo na soxla si leen lu bari, dama koy woo ba mu ñëw, ma ne ko King, nii ak nii ak nii ak nii laa ci xalaat. Ba ma amee idée beegi demee noonu, maa ngi moom mi waxtaan nañ ci. Ma ne ko King, c'est bien beau ñuy sàngi ay lion, mais nañ jàppale sañu ndaw yi. Te ba ma ko ci wooyee daf ma cee wii ne ma loo dugg maa ngi ci, parce que moo gën a mën a maye kuy may de. Nu mu fi maye si compétition bi kenn mayewu ko, mais am na ko. Nañ waxante dëgg, te yéene na ko tamit Sénégalais yi.
Kii Kali Oji, may ma tuuti. Kali, naka mu? Maa ngi jégalu de Oji, maa ngi lay jégalu de.
Non, y a pas de souci, dama.
Mais Kali, Kali, ziar naa la. Sa micro rek nga teg lépp jàmm.